Jaa ngeen jëf mbokk yi, 7 waxtu jot na tajal tegal 30 simili, ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi. Li ci gën a fës, lii di Commission nationale recensement vote bi joxe na résultat provisoire yi nga xamante ni moo doon élection palum député yi amoon 17 ci weeru novembre bi ñu génn. Waa Pastef daal nañu am 100 député ak 30, ñeneen ñi di waa Takku Wallu am 8 député, Sàmm Sa Kàddu am ñetti député ak ñeneen ñi nga xamante ni ñooy plus fort reste yi ñu séddoo benn benn député yi. Ku ci mel ni nationaliste bi di Tahirou Sarr am na benn, Ànd Nawle am ñaari député. Lenn la fa tukkee ci conférence de presse baak ak yeneen ngi xayma gi ci kanam dinañ ci ñëw suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu desandi ci élection yooyu nga xamante ni moom lañ génn dimanche bii ñu génn, 17 ci weeru novembre ci atum 2024. Kii nag ab taxaw seetlu la, kenn ci député yi, moom nag dafa ñàkk ay gëtam, maanaam du gis, amee laagoy gët. Mu nekk lu yees ci assemblée bi, moom mi di Mamadou Amadou Lamine Diouf, ma nga nekkoon fële ca Maroc, doon fa nag liggéey liggéey bu am solo ci parti bi di Pastef. Kii di Dissa Prera gën nañu xamale ak moom, ñu teewlu reportage bi.
Amadou Lamine Diouf moo nar a doon premier député bu silmaxa boo xam ne dina taxaw ci biir Assemblée nationale. Mu nekk tamit am message bu fort jëmale ko ci yi nga xam ne dañuy dund ak laago. Waaye ci gis-gisu Amadou Lamine Diouf, décision bi président Ousmane Sonko jël warul jaaxal kenn.
Loolu pour man warul nekk dara, warul nekk un événement, ndax man, dans mon for intérieur, depuis que samay bët muuru, j'ai tout fait pour exister comme tant d'autres, ndax cër bu wàññeeku la, waaye tamit y a d'autres facultés qu'on peut développer yu mën ko remplacer. Donc pour man, loolu ça doit pas être benn équation.
Mission bu koy xaar nag ca Assemblée nationale leer na ci bopp Alamine Diouf. Moom nag taxawaay bi mu fa fas yéene taxawee mooy aar ak yelleef képp koo xam ne mu ngi dund ak ay laago.
Ndax dafa amoon benn image bu figé pour quel koo xamante ne mu ngi dundee benn laago Sénégal, soit ñu isolé ko derrière la cour, wala mu war a génn dem yelwaan, toujours day nekk un dépendant. Sama taxawaay nag dafa war a comme man ni ma ko dundee, bañ war a nekk man it ku autonome comme ñëpp. Taxawaay boobu laay leen di taxawee, fexe ba mu am ay piste de solution ba képp koo xamante ne du coobaree mu dundee laago, waaye tamit mu am sañ-sañ, am ay ambition, mën ko réaliser.
Engagement militant am nag mu ngi ko démarré ci Pastef ba pare nag mu moo nekkoon premier militant bu parti bu Ousmane Sonko fële ca Maroc. Ab engagement boo xam ne mësu ko wàcc benn yoon.
Man nag dama nekk koo xam ne mësuma dugg ci politique, mësuma ci sax jege, ndax na ma gisoon ñu daan doxalee, mësuma ci am yëg-yëg. Pastef nag ba mu juddoo muy 2014, jour boobu nag la ma dégg ci benn émission, mooy émission bi njëkk bi ñu doon def, ñoom ñu ngi ko tuddee woon Suul Ker du ko teree feeñ. Émission boobu ma déglu def ci man loo xamante ne genre voilà.
Élection Amadou Lamine Diouf bi nekk tournant ci politiku Sénégal. Li muy wane mooy képp koo xam ne sénégalais nga, ak foo mënta cosaanoo ak laago boo mënta am, mën nga gis sa place ci biir réew mi, ndax dina am justice ak équité.
Dissa Préra, jërëjëf. Ñu jàll ci leneen wala waxit ci leneen, ci mbirum ndox ak assainissement. Tey jii ca Kaolack amoon na ab ndaje boo xamante ne mbirum waxtaanee ndox ak assainissement, nan la ñu mën a def ba joyanti ko ci réew mi. Jëwriñ ji yor wàllum ndox mi ñoom nee na fi mu ne nii nguur gi dafa taxaw temm ngir rek ndox mi ñëpp ñu askan wi ci biir réew mi jotandi ci, waaye indi ci tamit ay yeneen coppite ba mbirum assainissement booloo ak ndox lépp mën a mucc ayib. Ñu teewlu ci moom Cheikh Tidiane Dièye ci micro Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
Dañoo tànn Kaolack pour ñëw fi ci 3 fan waxtaanee fan la ñu war a jëmalee wàllu secteuru ndox ak assainissement ci réew mi, ci bu ñu ko tënkee ci 25 at yi nga xam ni vision bi président de la République tënk moom la xàll Pour ñu def ci politique publique yi pour Sénégal jot ci développement bi nga xam ni moom la ñu bëgg a tabax. Ndox nag war ci jouer rôle bu rëy a rëy, maanaam ndox mi nga xam ne moom la ñuy naan, waaye ndox mi nga xam ne dañu fexe ba di ko béyee, ndox mi nga xam ne mooy soutenir santé, mooy soutenir yeneen secteur réew mi yëpp. Loolu nag, pour nga mën koo def, doo ko toog rek ministère ba toog Dakar bind ko. Dañuy boole acteurs yëpp ñu ñëw toog fii. Dinañu waxtaane ci nu ñuy defee réforme yi ba nga xam ni dootuñu ni ñii ñu ngi ci dëkku taax yi, xëy na ñoom ñooy gën a am ndox wala ndox mu baax, waaye ñi ci dëkku kaw yi dañuy continuer di am jafe-jafe. Danañu fexe ba réformer ko ba nga xam ni fépp fu sénégalais nekk, état bi dootul gis dëkku àll ak dëkku taax, waaye dafay gis sénégalais bi kese, xam ni moo ko war a yóbbul ndox. Loolu dafa laaj ay waxtaan ci kuréel yi nga xam ne ñoo yor ndox mi ci ministère bi ak li ko wër, ñu càmbaraat leen, changer leen ba nga xam ne dañuy gën a dëppoo ak jamono, dëppoo ak soxlay askan wi. Loolu mooy li nga xam ne dinañ ko waxtaanee fii ci 3 fan yi, muy waxtaan yu yaatu yu ubbeeku yoo xam ni yii ci la ñuy tëgg politique bu bees bi nga xam ni moo ñuy yóbbu fi ñu bëgg a jëm ci wàllu nu ñu yore ndox ci réew mi. Parce que président nee na vision 2050, waaye vision 2050 ci ndox ak assainissement nan la war a doon? Loolu ñëpp a koy waxtaanee, du rek mbiru ministère.
Ñu wax ci leneen ak jàppante amoon na diggante élèves ya nekk ca boori Bounkiling ak yeneen ci ay gendarme yu nekkee foofu. Li ko waral ab élèves yoo xamante ni dañoo génnoon di grève di laaj ay ñetti professeur ak beneen bus nag daal di jóge fee xël daal di fiir benn borom Jakarta. Ñu teewlu ci leeral geeg Bakary Konté ak yeneen i image yoo xam ne da koy indi ay leeral ci mbir moomu xew foofu ci Bounkiling.
Bi dafa jóg lool ci commune bu Faoune diggante élèves yi nekk fii ci diwaan bi ak élément brigade gendarmerie mixte bu Bounkiling. Élèves yi bëri fu mu nekk nii jàpp nañ leen, yóbbu leen ci locaux gendarmerie bu nekk ci diwaan Bounkiling. Principal bi boo xamante ne moom dafa doon opposé wu pour ñu bañ a jàpp élèves yi, moom sax fu mu nekk nii jàpp nañ ko. Lépp ngi doore ci élèves yi bu ñuy daal di déclencher benn mouvement de grève ndaxte manque professeur boo xamante ne moo am fii ci dëkk bi, ndaxte ñoom amuñu ñaar professeur de science ak benn professeur EPS. Bu ñu doon déloger nag, ci la ñu daal di occupé transgambienne bi diggante Sénoba ak Carrefour Ndiaye. Loolu nag bu mu amee, mu am benn bus boo xamante dafa ñëw ak allure daal di mbëkk benn conducteur de moto Jakarta, wante nag bu mu ko defee taxawul benn yoon, dafa daw dem yoonam. Élèves yi nag daal di mer ba futu, daal di tenté ñi ne dañuy barrer route nationale numéro 4, daal di déloger tam école élémentaire bu nekk ci dëkk bi. Wante loolu mu antuwul ndaxte force de l'ordre yi dañu ñëw ak ñett pick-up, daal di yor ay grenade lacrymogène, daal koy sànni xale yi. Xale yi nag daal di riposter ak ay xeer. Am na sax benn jigéen boo xamante ne jot na am ay gaañu gaañu ndaxte ci këram la nekkoon, ñi daal ko fay fekk dóor ko. Loolu nag ñu ngi ciy tuumal gendarme yi. Population yi excité loolu fu mu nekk nii, ñoom ñëpp génn nañu daal di manifester wu.
Bakary Konté, jërëjëf. Ñu dellu si fii ci Ndakaaru, 20 wax leneen mi rawatina mbirum kaaraange gi ci yoon bi. Tey jii ci journal bi di Observateur xëyee na tey ci unum xam le ni 20 tonne ak ñeent yoo xamante ni yu pneu yu ñu tegul ci yoon la ñu daal di saisir. Moo tax ñun ñu ak rédaction bi xëy suba dem ci ñoom, waxtaan ak ñoom pneu yooyu nan lañ mën a def ba mu nekk lu doy waar, fan lay jóge ak nu ñuy defee tamit ba indi ci lu leer leer loo xamante ni dina mën a yokk kaaraange askan wi. Ñu teewlu ci leeral geek Habib Faye ci yeneen i reportage boo xamante ni ci indi ngir rek mbirum pneu yeeg foofu ak tolluwaay bi.
Xibaar bi bawoo ci ëttug yéenekaay gi di L'Observateur ma ngay ñaax ñoom ñi di vulcanisateurs yi.
Alhamdulilah rabbil alamin ba nga xam ne tey am na ay pneu yu jëlee Europe di ko indi Sénégal, ba gars yi xam ne liy baaxul mun na fi indi lu bon ba nit ñi gàttandu ko. Li ma mun a indi bëri na, te li ma mun a indi mooy ka nga xam ne moo ko indi mun na fa jaar yàqule, ndax Sénégal bi moom ak vulcanisateurs yi, rawatina waa RNV, seen xarañ koo leen bugg a jox pneu bu baaxul itam duñ ko jël.
10 at ci ren, Assane Gueye mi ci lii la yëngu. Ca atelier am la nekk di xool pneu yu baax yeeg yu bon yi. Moom vulcanisateur bi ne wàllum qualité ak liggéeyukaayam moom du ko caaxaane. Waral na muy naqarlu bu baax pneu yu bon yi ñuy dugal ci réew mi.
Pneu yi dañ ko jënd ci conteneur, waaye boo jënd ci conteneur ñu xam nañ pneu yi ñuy jënd, ndax pneu yooyu ngay wax noonu bu diggee tamit ñun bu yéenee tamit du arrangement, ndax imagine tey nga jaay nit pneu même pas 24 heures mën la pneu mu jaayoon toj na wala yàqu na, yaay perte sa xaalis. Moo tax ñun dañuy dem ci conteneur yi, ñi ñuy jënd pneu ak ñi ñuy jënd pneu xam nañ leen, ñi indi pneu yi xam nañ leen, ñi jënd suñu biir xam nañ leen.
Pneu yi ñuy importé fii ci Sénégal léeg-léeg dana yombal lool seen liggéey. Ñoom ñu wax li ni mel, waaye baax na lool ñu mën a ràññee.
Lan mooy pneu d'occasion ak pneu usé? Parce que pneu usé mooy pneu bi nga xam ne baaxatul, kenn mënatu ko monter. Mais pneu d'occasion dafa am ay normes yi nga xam ne moom lañ lay xelal, moom lañ la bàyyee xel Pour nga mun koo jëfandikoo.
Léeg-léeg nag mu def ay signes. Su fekkente ne xam nga luy oto, dana def genre tremblé bu tuuti, nga sentir ne oto bi ça ne va pas. Mais loolu nag foofu nga war a taxaw xool lan moo tax sa oto yëngatu, parce que pneu moo yëngal oto. Su fekkee mu ngi yëngatu rek, xamal ne commencé nga di am problème mu pneu. Nga taxaw xool ban pneu la. Su fekkee ne mënoo ko xamal sa bopp, nga dem ba ci vulcanisateur bi ne ko sama oto bi dafay yëngatu, xoolal ma pneu yi.
Mbaalu ko mooy jéeya gi daf ciy am.
Mu toj, mun la lim tax yi bëree rëy, mën naa daaneel oto bi, mën naa waxuma daaneel oto bi sax, moo ci gën a ndaw, mën nga ci ñàkk sax sa bakkan.
24 tonu pneu yu bon ya ñu doon indi ci Sénégal yooyee lañu teg loxo ndax waru fee dugg. Nañu ko waroon jëfandikoo ci bu duggoon mënoon a jur jéeya ci wàllum sécurité routière fii ci Sénégal.
Abi Faye, jërëjëf. Ñu jógee Ndakaaru jàll ba Ndar Géej. Foofu nag amal nañ fa bés bi ñu jagleel wàllum napp gi ci àddina wërngal këpp. Tey jii 21 ci weeru novembre, nappkat yi yëkkati nañ ci ay kàddu, waaye tamit rafetlu bu baax nguur gi ni mu dakkal contrat yi nga xamante ni licence, yenn licence de pêche yi nga xam ne séq na ko ñeneen ñu nekk ci bitim réew. Ñu teewlu ci leeral gay Ousseynou Diop.
Ci bisu 22 ci weeru novembre bii la ñu amal Journée internationale de la pêche ci Ndar Géej. Nag ñu jàpp ni lu jëm ci wàllu mbir mu nu mel bokk na ci liy doxal dëkk bi. Ay jafe-jafe nag ñu koy nemmeeku. Assane Niang ak Assane Diaw di ci yëy yàbbi, bokk na ci ñoom li ñu jàpp mooy wàllu bël bi ak li nga xamante mooy licence yi.
Waaw, jàppale bi mooy heure bu ne si diggante licence yi, si diggante naar yi nga xam ne tey ñoom nañu bokk ak booru goppe bi.
Wàllu bël bi moom, bu ñu ko defaroon, napp gi gën a yomb. Bël bi rek bu ñu ko defaroon, napp gi yomb. Amul sax xaaral ba dem, ndax bi ñu koy soog a defar, napp gi dafa yomb, ndox yi sax dafa daan xëcc jën muy ñëw.
État bu Sénégal taxaw ngir nag lu jëm ci wàllu li nga xamante ni mooy licence de pêche yu Union européenne yi ñu daat koy dakkal. Ñoom ñi nekk ci diwaan Ndar Géej nag di ko rafetlu.
Waaw, loolu dañ si sant Yàlla bu baax, ñaan Yàlla état bi fi nekk rek ñoom ñu gën a jàppale mool yi baax a baax, xam ne maanaam que ñoom ak ñun, napp dafa bokk ci Sénégal. Tey napp dafa bokk loo xam ne nii dafay dundal réew mi sax laay wax, day dundal réew mi, ndax tey boo ñëwee Guet Ndar rek nga xool li fi wàcc emploi rek, kenn xamul nu mu toll.
Campagne de pêche bi tàmbali, waaye nag li ñu nemmeeku ci femme transformatrice yi mooy seen liggéey doxagul, ndaxte bërëb yi nga xamante ni fa la ñuy soppee lu jëm ci wàllu jën bi la ñu nemmeeku mooy dara amu fa. Ñoom nag nee nañu ñàkk client ak ñàkk marché moo waral lu ni mel.
Waaye jën wi da nga koy liggéey, doo gis ku koo jaay. Ñi nga daan jaay ñëpp gisatoo kenn. Bu nu mënoon amal marché boo xam ne bii itam lu nu liggéey daanu ko mën jaay, loolu itam danañu gënal lool.
Tey jii parlementaire yu bees yi nekk ci diwaan Ndar Géej ñu ngi xaar ñu taxaw ci jafe-jafe napp gi, ndaxte fii liñ fi nemmeeku mooy jafe-jafe yi bare na, waaye tamit saafara yi néew na lool.
Ci la ñuy desandi wàllum napp googu, donte état bi daal diwul dàbbaliwaat contrat bi nga xamante ne moo doon dox ci yenn ci Union européenne ci mbirum napp gi, waaye ba tey askan wi ñoom yéy nañu yàbb ci. Waaye waxit tamit ba tey jën ma nga dellu ma nga nekkoon fa mu nekk ba léegi, cher bay bëgg a dee. Moo tax fi mu ne nii nag yéy nañ ci yàbbi ci micro Mamadou Gueye ak Diafra Ba.
Fii ci marché Gueule Tapée, ñu gis fi ay xeetu jën yu wuute, ñu rangale leen ci ay table, waaye am ne noonu la jafe bu ñu sukkandikoo ci jaaykat bi.
Jën yombul, waaw, yombul de. Ah, xëy na ñàkk liggéey bi, ñàkk dem géej bi, mais géej bi toujours man ñu ñaan Yàlla, Yàlla yombal ñu mën a am. Man loolu laa mën a gis, parce que ñii di dem géej ñoo xam ne lan la ñuy dajee foofu. Foofu bu géej neexul fii du mën neex. Foofu lu ñu amee foofu moom la ñuy indi fii nii, te fu neexul foofu du ñu mën a am loo xam ne lu ñu mën a liggéey. Prix bi seer na, seer na par rapport avant ak léegi, seer na. Li nga doon jëndee 15 000, léegi yaa ngi koy jëndee 25 000, 30.
Beneen jaaykat bu ñu fekk foofu am ci beneen gis-gis, jàpp na ne léegi mbir yi tane na ute ak bu njëkk.
Par rapport ni mu meloon temps yi la nele moom metti woon na, waaye instant yi mu ngi tane. Beurre am na, sëdda am na, njaane. Tey jii lu gëj a am sax amoon na, yaax amoon na, lu gëj a am, lu gëjoon a gis. Fi ñu toll moom jën kenn këddatul, dañuy peser jën bu mag. Ça dépend, am na kilo 3000, 3500, 5000, 6000, waaye ça dépend si jën bi nga soxla. Licence bi rek mooy woon suñu problème, licence bi mooy woon problème, ndax imaginer licence nga jënd 4 millions wala 5 millions wala 1 million et quelque, même pas 6 mois mu jeex. Léegi bokkew laa say frais day metti si yow.
Ñu tase fi ak benn client mu ñuy xamal ne léegi jafe ne ndugg bi mat ndax njëgu jën bi dafa cher.
Jën yi yombul, yombul, lépp a seer, ndax mënoo yor benn 3000 francs bëgg a jënd tëllu jën 3000, loo koy doggee? Lan nga koy toggee? Lépp a seer. Yenn saa ñu jënd ba yi xanaa yeboy bi, te yeboy yombul, yeboy 100 lay jar.
Yaboy 100 lay jar. Waaw, jën bu yomb moo fi amul, lépp a seer.
Accord pêche yi nga xam ne nguuru Sénégal xaatimoon na ko ak waa Union européenne, dakkal nañu ko. Mu nekk lu mool yi doon xaar, yàgg koo ñaxtu. Léegi nag war nañoo gën a ñoŋal napp gi ngir ceebu jën suñu plat national mën a dellu fa mu nekkoon.
Ci mbirum journée mondiale bi ñu journée bi ñu jagleel napp gi, moo tax ay borom xam-xam daal ànd ceeg fële ca université Cheikh Anta Diop, ànd ceeg état beeg ak organisation bi du FAO, waxtaanee mbirum jën mi ak rawatina jën yi nga xamante ne dañ koy jëfandikoo bu baax fii ci réew mi, tolluwaay beeg ak nan lañ mën a def ba mu gën a mën a jéb bi. Ñu teewlu ci leeral geeg Al Assane Ba ak Mouhamed Dieng.
Dañu tànn ci bëccëg gi waxtaane ab espèce bi nga xamante ni jàpp nañ ne bu am solo la, muy jën wi ñuy duppee yaay booy. Mu nekk ab espèce bi nga xamante ni bëri na liñ koy andi fii ci Sénégal, liñ koy jëfandikoo, waaye itam dañu seetlu ne ci at yi mujj dafa dem ba di ñàkk léeg-léeg.
Soo seetee ni ñuy dundee ak niveau de vie bi, nga xam ne ñun ay béykat lañ, ay sàmmkat lañ, est-ce que koom-koom bi demeewut noonu? Donc jën boobu moo gënoon, moom la nit ñi gënoon faral di jënd pour togg ay pour seen togg yi. Donc jën boobu su demee tey bay disparaître, bay ñàkk, bay jafe, donc am na solo ñu waxtaanee ko ba seetaat encore nan la ñu mun a def ba jën boobu dellu si.
Waxtaan yi nga xamante ni ay boromi xam-xam ñoo ci nekk dana tax ñu génne ay xalaat yi nga xamante ni dana tax ñu xool nan la ñuy gérer jën bi di yaay booy, ndax dañu seetlu ne ci coppite yi ñu nemmeeku ci jaww ji, jën wi dafay faral léeg-léeg di bàyyeekoo ci dëkk di dem ci beneen dëkk.
Bu fekkee ne jën bi dañ ko bokk ak ñoom, il faut que ñu toog ak ñoom waxtaan, parce que bu ñu ko deful, ku nekk day nekk genre giro, maanaam ku nekk bu loo mun a tibb rek nga tibb ko, te boobu du arrangé ñëpp. Loolu mooy li fi nekk, li fi am tey mooy dëkk yooyu yëpp ànduñu boolewu pour mun a bokk, pour mun a gérer jën boobu.
Pays bu nekk dafa souverain en fonction maintenant ci ni nga gisee sa politique, say objectif ni nga koy fixé bokkut. Moo tax yenn saa ay waxtaan yu xaw a dëgër lay doon, ay waxtaan ku ci nekk da ngay wax pour mun a convaincre sa morom, mais wu ci gën a am solo war nañoo waxtaan ba déggoo ci benn kii, parce que su ñàkkee ñëpp a koy yëg.
Yabooy nekkul rek Sénégal, donc day wër diggante ay dëkk yu bëri, day dem Guinée Bissau, dem ba Mauritanie, dem ba Maroc. Donc su boobaa duñ naan suñu yaboy, donc yaboy ñëpp la. Donc su boobaa dañu war a di jokkoo, di jokkalante, di waxtaan ci mbir mi pour que yaboy bi gën fee mën a yàgg, gën fee mën a sakkan, te bu si mën a njëriñ ñëpp. Donc loolu mooy taxawaayu FAO.
Temu bëccëg gi ñu ngi ko tënk ci solo wi nga xamante ni am na ñu waxtaan waxtaan woo xamante ni dañ ciy déggoo ngir fexe ba mën a téye jën wi di yaay booy mu ñeel askan yi nga xamante ni dañ koy jëfandikoo. Ñu ngi ko tënk ci initiative bi ñu teg, ñu duppee ko Sardinelle partagée, nga xam ne solo si mooy fexe ba assurer ci ni mu mën a yàggee ressource wi nga xamante ni def ñu amal solo.
Ñu jóge ci napp gi daal di wax ci leneen, ci wàllum njàng ak njàngale. 100 boo jël 50 ndaw ñi dañoo da am li ñu duppee échec ci wàllum njàng bi. Lan lañ mën a def ba loolu joyanti ko, indi ci ak saafara? Moo tax borom xam-xam yeeg ñi yëngatu ci wàllum njàng daal di amal ab lël fële ca Thiès ngir rek mën a fexe ba njàng mi ak li ñu duppee taux d'échec bi daal di gën a mën a wàññeeku ci réew mi. Ñu teewlu ci leeral geeg Cheikh Anta Diop.
Sénégal, jamono yi ñu nemmeeku ci wàllu njàng mi, ci xayma taux d'échec bi dafa yéeg lool. 100 boo jël 50 yi élèves yi ñii dañuy teel a bàyyi jàng, dem ci mbëkk mi, wala nag ñu nekk ay marchand ambulant.
50% jéggi na dayu. Ñun bu ñu amee 10% d'échec sax, bu ñu tëddee duñu nelaw ba yandoor. Li ñu metti mooy xale yi, da ngay gis koo xam ne dugg na école, mu yeewu suba mu bàyyi jàng. Lan moo tax mu bàyyi? Bu ñu nee enseignant ba tooñ ko, bu ñu nee programme ya wóorul. Léegi dafa bare yu bare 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 yu ciy bokk.
Ngir joyante ko loole tak ay inspecteur d'éducation am ay pexe yu ñu teg ngir lépp jaar yoon.
Inspecteur bi daf fi am taxawaay bu am solo. Donc tey jii bu système éducatif bi ne dafay gën a lëkkaloo, dajale inspecteurs yooyu mépp moom laa signature pour que liggéey bi nga xam ne moom lañ doon def, muy liggéey bu mucc ayib, liggéey boobu gën a baax. Te am nañ yaakaar ne projet bi bu antoo, suñu système éducatif dina gagner en performance, système bi dina gën a mën a def ay résultats.
Toll ci 1500 expert daañu gunge jàngalekat yi ak élèves yi ngir tàggat leen.
Xam nga inspecteur bi moom dafa nekk koo xam ne dafa jaboote ñëpp, war gunge ku ne. Léegi ñi ngi naan dañuy réviser suñu curricula yi, ñëpp daal nii waaw yi ñuy jëfandikoo pour jàngal xale yi dëppootul ak jamono. Léegi su ngeen gisee référentiel bu bees bi 2050, dañu ni nañu def Fondation pour li ci kanam dëppook ñun li ñu soxla dëgg dëgg dëgg.
Waxtaan wi ñu ngi koy woyal fii ci diwaanu Thiès. Fii ak ay fan daañu génne ab document, daañu ko jébbal ministre bi yor wàllu njàng mi ak njàngale mi.
Ñu wax ci leneen ak sida bi nga xam ni lim bi dañu gis ni dafa yokk bu baax, rawatina ci région sud du Sénégal yi. Yëf yi nag dafa yéeg ba jéggi dayoo, mu nekk nag loo xamante ni yéem na borom xam-xam yi. Moo tax mbirum sensibilisation beeg taxawaay bi noo def ñu yéey ci yàbbi, waaye xoolit pexe boo ba sida bi mën a wàññeeku. Ñu teewlu ci leeral geeg Fat Bintou Konté ak Thierno Laurent Mendy.
Sida ba tey mi ngi fii ci Sénégal, maladie bi deñagu fi, te nag région bi nga xam ne moom moo ëpp ci li nga xam ne ñoom ñoo am doomu jàngoro gi mu di région de Kolda, fii nga xam ne taux de prévalence bi toll na ci 1,5, maanaam juróomi yoon moyenne nationale bi li.
Dafa di actuellement mooy prévalence Kolda ak Ziguinchor, prévalence bu gën a kawe ci Sénégal. Daanaka boo jëlee sa réew Sénégal, actuellement prévalence mu ngi ci 0,3 %, maanaam 100 boo jël pratiquement moins de une personne. Moo xam nga genn wàll nit moom amul, mais au moins que lim prévalence Kolda bi ëpp na 10 yoon prévalence su Sénégal.
Mu di région boo xam ni dafa am frontière ak dëkk yu bëri, ba tax ni charge virale bi dafa nekk loo xam ni dafa xaw a jéggi dayoo, ndax population yi dañuy déplacé wu, te loolu sax des fois dafay indi li nga xam ne moom moo di ay perte de vue, maladie bi gën a law.
Mooy région boo xam ne donc ñetti dëkk ñoo ko wër, donc ñaari Guinée yi ak Gambie, te xam nañu aussi dëkk yooyu tamit prévalence bi aussi kawe na, te population yi dañuy dem di dikk. Te bu ñu demee tamit daanaka léeg-léeg suivi bi day sooxe. Nit ki bu demee Guinée wala mu dem Gambie wala leneen, traitement bi day daal di dagg, mu ñëwaat fekk mu nekk perdu de vue, nga ñëw fekk lépp li nga jotoon tabax daanaka yàqu na.
Fii nag ci Kolda, buñ ko limee, toll na ci 1800 personnes yoo xam ne ñi ngi dund ak doomu jàngoro bi lee. Jigéen ñi nag ñoo ëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo am feebar bi lee.
1844 doomu aadama ñi nga xamante ne ñu ngi dund ak doomu jàngoro sida. Am nañ si daanaka 40 góor, 430 ak 400, waaw, 430, merci, ay góor, 1343 jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi dund ak doom jàngoro sida fii si diwaanu Kolda, ñi nga xamante ñu ngi leen di suivre fii si structure. Boo xoolee tey lim bi bëri na, mais nekkul ni li nga xamante ni tey la commencé. Ah donc site bi mu ngi jël en charge depuis 2006, ah 2006 ba léegi. Donc nekkul ni li nga xamante ne tey rek lañ ko am. Donc benn lim la bi nga xamante ne ay doomu aadama ñuy dund ak doom jàngoro sida ñu leen di suivre régulièrement fii si hôpital bi Kolda bi.
Région bi nag lu toll ci 150 enfants nag dañu am li nga xam ne moom moo di VIH bi lee, te la leen ko jox moom moo di transmission mère enfant.
Xale yi ñuy faj jàpp nañu mat nañ lu mat 150 jàpp 160 yoo xam ni ñi ngi am feebaru VIH bi. Si xale yi mooy transmission yi nga xam ne ci yaay ji la koy julee, ci yaay ji la koy jëlee. Yaay ji moo amoon infection pendant la grossesse et donc si accouchement bi mu wala boog pendant nàmpal bi mu transmettre ko doom ji.
Mu di population boo xam ne dañuy nemmeeku ni seen loxo jotul seen gannaaw, ba tax ni prise en charge maladie bi dafa nekk lu xaw a metti torop. Hôpital bi nag taxawal na li nga xam ne moo di services sociaux yoo xam ne patients yi dinañu mën a jël ak nu mu mën a yombee ci ñoom li nga xam ne moom moo di seeni garab.
Boo xoolee léegi patients yi bëri dañ leen sensibiliser ba ñu dugal leen ci mutuelle de santé yi. Am na ñoo xamante dugg nañ ci mutuelle de santé yi, waaye am na loo xamante ne hôpital bi ak lii ndimbal lii bi administration yi yenn saa yi dañ leen xool nu ñu leen di jàppale ndax ñu mën a bénéficier ci yeneen prise en charge yi.
Fii ci Kolda, indicateurs yi xaw nañu doy waar. Moom maladie bi di VIH sida nag mi ngi gagné li nga xam ne moom mooy terrain bi de. Moo tax nag faaw ñu mettre en place des stratégies yoo xam ne dina leen mën a permettre ñu mën a xeex doomu jàngoro bi ci nu mu gën a gaawi.
Ñu jàll ci wàllu tàggat yaram, waxtaanee basket ak waajtaayu éliminatoire Afrobasket 2025. Sénégal di waajal week-end bu nga xamante ni daal, bu ñu sukkandikoo ci kàdduk kii di njiital fédération bi, mooy Sénégal dafa war a def lu mu mën ngir rek fexe am qualification ci Coupe d'Afrique boobu ci atum 2025 fii ci Ndakaaru. Mi ngi woo supporters yi ngir rek ñu gën a mën a ñëw ci gën a mën a pousse gaynde yi ngir ñu am ndam. Ñu teewlu moom ci Babacar Diagne, Babacar Ndiaye di njiital fédération sénégalaise bu basket.
Ñëw nañ, accueillir nañ leen, yóbbu nañ leen seen hôtel, jox nañ leen seen bus, ñu ngi dem entraînement. Ñoom Maris Ndiaye tey, ñoom ñëpp ku nekk am nga droit entraîner au niveau de la salle Dakar Arena. Donc fa arbitre yi ñëw nañ, logé nañ leen aussi. Les membres de la FIBA officiels yi sont, tout le monde est logé. Équipe de production télé bi mu FIBA ñëw na, moom tamit def na installation, sonorisation bi installé nañ ko, installé nañ LED bi pour la publicité. Donc mën nañu wax ne la salle de conférence est prête, voilà, l'internet installé nañ ko ci salle bi. Donc pare, mën nañu wax ne pare nañ à 90 %. Dinañ def test bi aujourd'hui à 17 heures pour xool ndax tout est ok. Bu ñu paree nag, def réunion technique avec toutes les équipes, toutes les délégations, moom xaar na. Waaw, objectif bi mooy vraiment gagner les trois matchs, parce que bu ñu organiser, c'est parce que dañ bëggoon bu ñu gagner suñ trois matchs, nga xam ne presque qualifié nañ Afrobasket au mois de février. Comme mois de février, c'est un mois chargé, wóorul ndax suñu entraîneur bi dina disponible, wóorul ndax quelques joueurs dinañ disponible. Donc mooy mettre le paquet. Je sais que calendrier am chargé na trop, trop, trop. Je sais que aussi campagne électorale la jógee. Waaw, mais su fekkee ne am na jot bi rek, vraiment mu ñëw Dakar Arena. Ñu nekk nag la première discipline bu nga xam ne nii ñooy accueillir le premier ministre. Donc loolu dina nekk lu baax si ñun, lu rëy si ñun.
Ñu jeexalee ak làmb, combat bi ñu duppee combat royal, 24 ci weeru novembre bi. Ñaari mbër yi di kii di Siteu ak Modou Lo amal nañu nag seen open press, ku ci nekk daal di dànkaafu sa morom ngir rek gën a mën a waajal combat bi. Siteu moom ñëw fas yéene naa wax ni dafa fas yéene ñëw daal di daan kii di Modou Lo. Modou Lo ñëw nee na fas yéene naa xeex ak Siteu. Ñoom ñu teewlu leen ñoom ñaar mi nga xamante ni ñoo fas yéene daje dimanche bi. Mu nekk combat royal bi askan wi di xaar dimanche ci ñaari mbër yi, ci diggante Siteu ak Modou Lo. Mbokk yi, lii moo gënoon fës ci xibaaru timis yi. Nes tuut Chérif Diop dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Wéy leen di desandi ak programme yi télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.